Sama gars yi, ziar naa leen, di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube, seen Tutoriel TV. Di leen wax ni du fekkee abonné ko, ma nga abonné wu léegi, nga activé li nga xam ne moo di cloche de notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo. Mais gars yi, tey seen tutoriel dañ leen indi loon benn astuce boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni ñu bëggoon def si ak yéen benn vidéo. Gis nañ ni daal astuce boobu daal vraiment dina leen neex, moo tax ñu xaw def benn vidéo. Mais gars yi, dañuy gis ñi nga xam ne dañuy yor seen téléphone, léegi dañuy gis ay notification yi ba dafay wàcc, lu mel ni ay notification YouTube ak Instagram comme nii yëpp tout, da ngay gis yu bëri di wàcc. Waaw, ay Google Chrome ak yooyu yëpp yëpp yëpp, moom Facebook la, notification yi lay envoyé de neexu la. Waaw, loolu nag doo ko bëggee désactiver bañ notification yi di bañ a ñëwati, ñu koy defee te c'est très simple. Léegi dañuy dem mooy topp ñu seetaan vidéo bi, léegi moom la loolu ñu koy désactiver. Waaw, lu gàtt la, yomb na, neex naa xam. Kon lu ko defee ñu commencé. Mais gars yi, ñoo ko gisandoo, dugg nañ li nga xam ne moo di suñu téléphone pour wan la li nga xam ne moo di notification ni ñu koy désactiver ba xam te ni kenn dul envoyé te benn notification. Ni ñu koy defee, c'est très simple. Ñu dem xool. Si misaal, dugg na suñu téléphone di tapé lu mel ni Facebook, day ñëw tapé ko xool. Léegi ngay cliquer Facebook, nga bës ko téye. Gis nga, doo ko bësee téye nii, daf lay indil partager désinstallé. Léegi information lay def, information mi ngi nii, bii nii, gis nga ñu def point bi, bës information. Léegi nga xaar mu recherche tuuti daal ñëw kay. Léegi, n'est-ce pas, affaire bi ñëw na, mu ngi la bindal nii Facebook bi indil na la page bii nii. Léegi ñun dañoo bëgg a désactiver li nga xam te mooy notification yi nga xam te Facebook dañu koy envoyé, ndax gars yi vraiment xam nañ ko. Da ngay gis sa Facebook da lay envoyé notification yi ba gars yi da la koy envoyé. Loolu nag doo ko bëggee dindi, c'est très simple. Dañuy activer li nga xam te xool fii notification, ñu bës ko, mi ngi nii, gis notification. Ah, mais gars yi, affaire bi ñëw na. Léegi du ko defee, gis nañ yëpp dafa ko sawu par défaut, n'est-ce pas? Léegi gis sa téléphone bu fekkee doo ko mel Facebook bi nekkee mel na ko. Facebook bépp notification bu fi dugal, moo xam photo la wala vidéo, dañoo nekk say ami, da nga koy gis, da lay envoyé notification. Waaw, léegi doo bañee notification yooyu di bañ a accès sa téléphone, da ngay def nii, day décoché, doo ko décoché. Léegi gars yi, ku dugal Facebook sa ami photo wala vidéo, notification di ñëw, waaye doo duggee ci li nga xam ne moo di sa Facebook, léegi mën a gis li nga xam ne moo di photo yi. Noonu la koy defee, c'est très simple. Ñu xool woon leen. Léegi c'est très simple, gis nga moo naan la ko nekkee comprendre information. Gis nga léegi, gis na gis nga notification mii nii, mu ngi la bindal désactivé, dañ koo désactivé, moo nekk nii, dañ koo désactivé. Waaw, léegi nag ñun nag bëgguñu ko désactivé, dañoo bëgg li nga xamante ni moom moo di suñu kii defee rek. Dañ leen ne woon benn astuce boo xam ne nag xam naa ne di ngeen ko soxla, moo taxoon ñu ne xaar ñu wan leen ko. Léegi doo ko bëggee taalaat pour notification yi di ñëw tamit, da ngay defaat ni ko safaat. Léegi notification yi ñëwati day ñëw, moo xam message la yëpp da koy gis nii nii. Waaw, affaire noonu la ko defee, c'est très simple. Ñu génnaat xool la xool. Léegi même bu nekkee Instagram sax, même Facebook même chose, ñu ko def ci kii bi Instagram, ñu xool. Gis nga iPhone même chose, laal na désinstallé. Léegi ñu defaat nii nag info. Waaw, info, n'est-ce pas? Waaw, info bi ñëw na, gis nga info sur l'appareil bi ñëw na. Gis nga notification bi même chose, noonu ngay bësaat rek, noonu lay mel daal. Gis nga activé wu na lépp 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 activé na. Gis nga lépp lépp benn benn loo xam ne désactivé wu na ko, gis nga. Waaw, gis nga loolu fi nii tamit mu deñ, même chose, affaire bi noonu la. Kon gars yi, fii ne lay yem ak yéen ci vidéo bi. Di la wax ni nekkee vidéo bi neex na la, ñu lay ñaan nga abonné wu, da nga activé li nga xam ne moo di cloche de notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo. Incha Allah dina ñëwaat beneen vidéo. Di wax ni ngeen bind ñu commentaire yéen vidéo ngeen bëgg ñu leen koy defaral ci seen bi di seen tuto